Un jour ma xëy benn fajar, dugg sama néegu belle-mère rek, fekk sama belle-mère jàpp ay film di mballu boppam.
Kan? Sa belle-mère?
Sama belle-mère di mballu boppam. Ba ma dugg see, man dama tiit ba yuuxu, daw génn néeg bi. Toute la journée sama belle-mère génnul, nanguwul lekk.
Fatou ma Lu xew?
Xam dama war a noppi. Moo tax ma woote pour laaj conseil. Man dama am jëkkër. Ma dëkk ak sama, ma ni man dama am jëkkër.
Waa, nga dëkk ak?
Ak sama belle-mère.
Sa belle-mère, ok.
Sama belle-mère nag, jëkkëram dafa gaañu. Léegi mu am kenn ku ko doon bëgg si. Léegi bi mu ñëwee, doomam yi bañ. Ni seen yaay warul am jëkkër, affaire yooyu noonu, paa yi dañuy ñëw pour lekk seen xaalis, affaire yooyu noonu, genre truc. Léegi dama xëy fajar, dama xëy defar kër gi ba ay 10 heures, gisuma ko. Ma ne xaaral ma dugg ci biir xool sama yaay ba xam.
Waaw.
Man daal ma dugg ci biir néeg bi, comme man ak moom dañu yabante, fëgguma. Ma dugg rek fekk muy seetaan ay film laalante son bi, mère bi di def lu dara jarul, di mballu boppam. Dama yuuxu ba daw génn néeg bi.
Attends, boobu lan la def? Bon, duma ne tuunu neen parce que mère la dungu la def.
Dungu la def. Man dama tiit, maay bés ci sama fit bi sax.
Yow tam booy dugg néegu jàmbur, ma chérie, doo fëgg eh?
Mais may bés ci loolu du problème bi de. Xam lan mooy problème bi?
Waaw.
Mère bi jour boobu noonu, toute la journée génnul néegam, lépp ci biir néeg bi la ko fekk. Doom ji moo ko defaral lépp. Ñu wax mère bi ne dafa feebar. Léegi man sama jëkkër nee na ma lan la, lan moo xew, lan moo jot sama yaay. Léegi dama bëggoon waxanteeg sama jëkkër pour ni ko na bàyyi yaayam, ki ko bëgg mu takk ko, mère bi sëy, parce que mère bi soxla la noonu. Des fois doom yi dañuy xañ seen yaay seen bonheur. Man tiit naa de, may bés lu ma war a wax sama jëkkër.
Ma chérie, waroo wax dara sa jëkkër. Loolu ban doom, loolu dafa rustu nga dem di naan man mii loolu bu ko sa yaay, ñun ñëpp kuñ ci waxoon ne sa yaay day def li, bëggoo koo xam. Pourtant boo demee ba sëy di nga xam lu sa yaay ak sa papa di def ci néeg bi, mais doo bëgg ñu nettali la ko parce que sa papa ak sa yaay la.
Déedéet, dama ni pour ma wax ko ni ko.
Moom laa lay expliquer, yow da ngaa déggul rek, dama la ne.
Seen yaay mu sëy ak.
Ah, pour waaw, ma chérie.
Loolu laa.
Loolu moom mun nga ko wax, mais aussi beneen yoon yow tam, ma chérie, beneen yoon del fëgg, parce que néegu mag, surtout néegu mag, néegu mag boo ci dugg, même néegu xale, néegu jàmbur bu mu mënti doon, savoir vivre la mooy béyabaa bi. Néegu jàmbur boo ci dugg da ngay fëgg. C'est amul demal ma ñëw. Waxuma laa néegu koo xamante ne nag mag la, parce que mun nga dugg fekk mu génn ci douche bi. Am na ñoo xam douche intérieure lañ am, mu génn ci douche bi, toog ci lalam di féexlu, wala mu xaw a sàgganu, mu xaw a sàgganu ci kaw lalam. Boo fëggul, nan lay defaroo? Dee leen fëgg, ma chérie. Loolu moom magum jëmm nga, il faut que loolu ma insister ci yow tamit. Ah, yaa ngi nii léegi teg nga gàcce mère bi ba dootu la ñemeeti xool. C'est vrai que xooñ na, sonn na, nekk na fa di mballu, mais yow tamit wax dëgg Yàlla nga fekk ko noonu, en plus yaramu neen, loolu dafa ruslu, ma chérie.
Maay bés, waaye ñun kër gi fii ñëpp noonu lañu mel, ñëpp dañu yabante. Moo tax bàyyi ma si woon xel. Su ma xamoon ne loolu dina am, duma ko mës a def.
Boo gëstu woon di nga gis ne su ma xamoon a ngi ne la di dem. C'est pas parce que yow sa morom bi xamul, amul savoir vivre rek que yow tam dangaa war a mel noonu, ma chérie. Néegu mag boo ciy dugg da ngay fëgg, néegu ku mu mënti doon. Savoir vivre dafa baax ci lépp. Yaa ngi nii, xoolal lii. Yaa ngi nii bëgg lii, boo ko bëggoon effacer sax doo ko mën, parce que am na ba pare. Léegi mère bi moom xam na ne xamal nga ko secret, même bu fekkee xam na ne doo wax dara déjà sax mu ngi tiit, parce que danaan peut-être mën nga dem wax ko doom ji, parce que xamul fooy taxaw, nan ngay naka nan nga war a réagir ak information bu rëy bii nga am ci moom.
Dëgg la.
Franchement, je me mets à la place de mère bi, parce que da ngay imaginer man mii sax bëgguma nit bett ma may mballu, pourtant du ma mère, bëgguma nit bett ma may mballu. Wax ma laa magum jëmm boo xamante ne yow goroom nga, goroom nga, lu ngeen miinante miinante dafa am barrière boo xam ne day nekk seen diggante. Waxuma laa nag nga bett ko, non seulement mu def yaramu neen comme ni ko na mu ñëwee ci àdduna ba pare, nga fekk ko aussi ci anam yu doy waar, muy seetaan film laalante, ñu ne déeta ko, waaye nga fekk ko muy mballu. Condition yi de, ma chérie, dafa lale, dafa li nga ko bettee dafa métti. Mère boobu loolu du ko fàtte. Yaa ngi nii, nee na boobu ba léegi nanguwul génn néegam, léppam fa la koy fekk. Xoolal lii rek, ah ma chérie.
Waa léegi may bés nu may def?
Xanaa ma chérie nga convaincre sa jëkkër, naka sa jëkkër ju soof jooju, mu bàyyi yaayam ji mu dem sëyi, mu sëy ak ko neex lan la.
Waaw.
Sénégal moom lan moo tax ngeen mën lii?
Dafa tàng torop nag moom tamit.
Eh, ma ne yow ba ne góor lu mu tàng tàng, yow mi jabaram du moo ngi noonu.
Man dama am noon benn frère.
Waaw.
Maanaam sama mag. Léegi dafa gaañu.
Waaw.
Mais si gaañoom bi maanaam papaam moo ci rax.
Luy loolu?
Maanaam da ko maanaam papaam dafa bokk si secte boo xamante ni mooy niti guddi yi.
Secte.
Waa.
Waa.
Mooy si niti guddi yi, maanaam comme bu fekkee permettre nga ma pour ma wax moo bi.
Waa. Dëmm yi daal.
Mooy maanaam dëmm yi, voilà.
Waaw. Mooy dëmm yooyu def groupe di fayante ay bor yooyu.
Voilà, dañuy fayante ay bor.
Waa.
Léegi sama mag bi fekk man dafa maanaam sama mag bi dama koo takk tellement que fépp maanaam xam nga lañ mujjee gisante.
Waaw.
Ba may dem vacances boobu maa ngi am ay 14 ans, 15 ans yooyu.
Waaw.
May bés sama mag jooju maanaam man dama ko bëgg tellement que ba duma ko boole kenn.
Yéen a bokk ndey ak baay?
Déedéet, bi yaay kese lañ bokk mais bokkuñu papa.
Ok, moom papaam daal moo bokk ci secte daal, waaw.
Voilà.
Waaw.
Léegi sama mag ji dafa ñëw daf maanaam dafa doon def kii terminal.
Waaw.
Léegi nag mu daal di mu war a ñëw fii nii Dakar pour liggéey.
Jigéen la wala góor sa mag ji?
Góor la.
Waaw.
Léegi nag mu war a liggéey pour dem jënd ay affaire kii maanaam fourniture am pour mën a fay jàngam bi.
Waaw.
Booy sama mag ji mu ngi am 18 ans.
Waaw.
Léegi nag mu dem mu ñëw fii nii pour liggéey, bu mu ñëwee pour liggéey fii nii léegi nag moom papa ji tombe moom mu war a fay.
Waaw.
Léegi nag mu ne ko mu ne mu ñëw woo sama mag ji si sama magu yaay bi la nekkoon, mu ne sama magu yaay bi xale bi dafa war a ñibbisi.
Waaw.
Ndax parce que fii la war a toog, fii la war a toog, kooku Casamance la dëkk.
Waaw.
Voilà, léegi nag mu war a ñëw, mu ne ko dafa war a ñibbisi, ñu wax kaw suuf mu ne dafa war a ñibbisi. Léegi nag ñu ne ko waaw, voilà, baax na, garaawut, dañ ko kii pour mu ñibbisi. Nekkate moo am na lu mu ko def pour comme ça maanaam du ànd ak sagom, day ñëw directement, du bëgg dara, du toog fii nii, maanaam day dem directement. Du
Dëgg la, dëgg la, day mel ni ko ñu xabtal.
Mu daal di dem ñibbi. Léegi nag fii mu continuer, mu ne day continuer defoon na parce que mënu toog noonu te du yor xaalis te du fay kii bi, ndax amul ku ko fay te sama yaay boobu muy instant yooyu amul pour lu mu ko fayee. Léegi nag mu daal di dem, mu dem continuer foofu noonu, dem Bignona, continuer foofu noonu liggéeyam. Léegi ba benn jour mu am ku mu yabal, ku mu yab si motom bi, mu ne ko mu yóbbu ko fenn. Ndekete foofu lañ ko njëkkoon a yootal pour def ko lu ñu koy war a def. Ñu yóbbu ko, mu yóbbu ko ba fu mu war a dem. Mu ne ko wàcce ma fii nii nga jàppale ma, fekk saako ngooñ la kii woon. Mu ne ko jàppale ma pour ñu yóbbu ko fee nii. Mu ne ko voilà. Léegi nag ñu jàppale ko, yóbbul ko ba ci ñiy dem di dem di dem di dem ba si digg àll. Mu ne ko waaye yow fi ngay dem sori na de. Mu ne ko non, fii nii kese la, nañ dem rek léegi ñu yegg. Léegi nag mu dem ba xamante ni moom kara kiiwu karawoon bi nangootul. Mu ne ko déedéet, man fii laa mën a yem. Rek mu commencé ko songu, di xeex ak moom, di xeex ak moom, di xeex ak moom.
Kan moo ko songu noonu?
Xale bu góor bi.
Xale bu góor boobu fu mu jógee?
Maanaam da koo yab ci moto bi, da koo dem mu fekk ko fu muy.
Ah, pour déposer ko daal.
Voilà, si cag-cag bi, maanaam cag-cag lay liggéey.
Waaw.
Voilà, léegi nag mu ñëw di ne ko damaa bëgg nga yóbbu ma dëkk sàngam. Léegi nag mu yóbbu ko ba ci foofu, mu ne ko nañ ànd nga jàppale ma bagage yi pour ma yóbbu ko seeni, après nga dem. Léegi nag si la koy gunge Dem ba ci digg yoon bi, mu bugg koo saagagal foofu noonu.
Waaw.
Mu sama mag ji fexe ba rëcc, fexe ba rëcc, mu daw. Fekk kale bi mu kale caabi moto bi mu wadd. Mais après mu daal di dem génn dem ba si moto bi, mu jël moto bi di ko diri dem ba si nit yi toog foofu noonu, mu ne leen dama man de, mu expliquer leen kii situation bi ba pare, mu ne damaa bëgg taal sama moto bi pour daw. Mais ñu won ko fii di mu war a tagg pour mu boole ko pour mu mën a dem. Léegi si lañ ko won, après mu daal di dem. Xoolal ci ëllëg sa laa la wax de. Dañoo toog ba suba. Léegi nag mu dem pour jël pour defaat cag-cag. Mu àndaat ak kii, mu waxaat keneen. Keneen daal di ñëw ne ko pour mu yóbbu ko. Léegi ba ñu ko yóbbee, ba muy yóbbu waa ji la benn oto ñëw rek jóge fee rek daal di tël tël jaar seen kaw.
Sama.
Billaahi, ku mu yaboon ci saa si la dee, billaahi, Yàlla xam na ko. Mais sama mag ji dafa dem ba hôpital. Ko kii bi colonne vertébrale bi damm, baat bi damm.
Wis sama ndey.
Billaahi. Léegi nag ñu nekk foofu noonu, yóbbu hôpital, ñu yóbbu ko urgence pour defal lu nekk def nañ, waaye mënuñu si dara. Sama yaay jooy na ko ay fan. Léegi nag sama maam, li tax ñu xam loolu noonu, sama maam moo def maanaam comme genre affaire yu xam-xam joolaa yi rek.
Waaw, yooyu ñuy def si joolaay dañuy def yooyu.
Voilà, mu ne léegi dem dama bëgg li may def nii ñu wan ma kan moo def jëf ju bon ji nii. Mu daal di ne bu fekkee sama jëkkër ji gaañu la, moom moo maanaam parce que day ñoo paa yoo xam ne dañuy gaañu, maanaam bu ñu bëggee seen sët dañ koy yóbbaale. Mu ne moo ko def ngeen wan ma ko, bu fekkee tamit keneen moo ko def ngeen wan ma ko aussi, ñuy boole si papaam aussi.
Waaw.
Mais sama maam mu tëddee guddi gi mu gént sama maam ñëw wax ko ne ko man defuma dara sama sët bi, defuma ko dara, man def laalew ma si. Léegi nag mu xëy ñëw fekk mu won ko ni papa ji moo def loolu. Léegi yaay ji, yaayu papa ji moom xam nga moom tamit si côté Buluf la dëkk, maanaam fii joolaay gën a kii dangereux. Moom mu dem mu ne moom tamit day xool ba xam kan moo def jëf ji. Mu dem xool mu xam ne doomam la, mu bàyyi. Parce que bu nekkoon keneen da kay day venger wu.
Waaw, kon yaayu xale bu góor bi, yaay maamu xale bu góor bi gaañu, sa rakk ba sa mag ji gaañu, maamam moom moo def kii bi pour xam kan moo rey sët bi daal.
Voilà.
Léegi comme xam na ne doomam moo ko def, mu bàyyi mu sedd.
Mu bàyyi mu sedd. Mu xam ne lii doomam moo ko def, mu bàyyi mu sedd. Mais man dama ne man damay bàyyi ba maam gaañ la, parce que su ma vengé woo rek, su ma vengé woo ci loolu rek dañuy dañ mën
Waa léegi yéen noo leen def ba xam ko mooy problème bi yéen, te moom waxul dara.
Loolu ñun ñëpp dañ ko dem seetu.
Ah, yéen da ngeen a seetlu ji aussi ñu wax leen, parce que Casamance ñi nga xam ne comprendre ñu Casamance dañuy def loolu. Casamance bu dee da joolaa bu dee da nga rey doomam, mu xam ne dee bi c'est pas naturel, dañuy am lu ñuy def loo xam ne dañuy xam kan moo rey. Bu fekkee yaa rey joolaa, même boo sàccee joolaa, même boo ko sàccee te waxoo ne yow yaa sàcc, mun na def loo xamante ne mun na rey ka gën a ndaw ci sa famille. Ca kaw mun na commencer ka gën a mag ci sa famille ba wàcc ci yow mi nga xam ne yaa sàcc, sàcc bi lor la. Te yow balaa ñu lay rey dinañ rey sa famille yépp. Joolaa yooyu da koy def. Pour ñi nga xam ne xamuñu loolu, joolaay dañ koy def. Moo tax joolaa bu sa dee naturelul, comme man bu ma dee woon tey ñu liggéey ma wala ñu faagaagal ma, samay mbokk dinañ def dara loo xamante ne dinañ xam ki rey. Te ki rey duñ la liggéey de, mais tuur yi ñoo lay jàpp, sa famille lay jàpp, ka ca soit ka ca gën a ndaw ba egsi si yow, wala ka ca gën a mag ba egsi si yow mi nga xam ne yaa jëf-jëf ji. Moo tax doomu joolaa kenn du ko laal, parce que ñun suñuy tuur daa soxor. Wuy ma xarit, tiital nga ma, xaaral ma wàcc. Ma ne ko tiital nga ma, wuy ma.
Maa ngi jéggalu de.
Wàccal, wàccal, kaa bi du continuer parce que damaa tiit, sama jëkkër ñëwagul. Wàccal, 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 wàccal. Waxuma la dara, waaye bopp bu damm baag ndiggalu ba pare. Gis nga buñ la sacrifier, dee yu ñaaw yoo xam ne ngay am, dee yu ñaaw yoo xamante ne buñ la fayee bor nii.
Man moo tax damaa ragal Casamance, billaay damaa ragal. Joolaa laa de, waaye bu ma fa demee sangu laay dem. Ta sama bàjjen yeeg sama tonton yi da ko xuus, damay mel ni pochette ak ñoom. Nii laa leen di coller bu ñuy tëdd sax. Sama bàjjen surtout Sarata, su may tëdd nii laa koy coller. Bu may sangu ji puub bi sax bu ma koy def, sama bàjjen, barki alxuraan, ci bunt bi la may xaar. Ma puub ba pare, xet dina ko rey, waaye falaay puub ba pare moo ma àndaat ak moom dem. Waaye du ma ne oh te sama bàjjen nekkul ci wet gi. Non, Casamance rek yu ne moo fay xew. Casamance lu ñu la fa wax nee te xam ne dëgg la, barki rasulillah, ak yeneen ak yeneen yu ñu nettaliwul.